Audio Jungle.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp, di wax ne tey déclaration bi ma bëgg a def, dama bëgg a annoncer sama génn Gëm Sa Bopp. Sama génn Gëm Sa Bopp nag, li ko waral moom bokk na ci Gëm Sa Bopp 2018 laa fi nekkoon ba léegi. Coalition Idy 2019 liggéey nañ ci liggéey bu am solo ak président Bougane. Booba ba léegi ñu nekk ci nekk gi ci nekk nag, lu ne jaar na fi bàyyi ñu fi, mais am lu ñu naqari moo tax tey ñu woo presse bi pour wax ak ñoom, ñu xam ne bis ni ki tey Cheikh Abdou Mbow mi nekkoon responsable Gëm Sa Bopp Touba, maanaam quitté na Gëm Sa Bopp. Quitté gi ma quitté Gëm Sa Bopp tamit dara waralu ko lu dul am lu ma metti ci moom. Bi ci njëkk mooy dama am sama manifestation, centre de formation laa yore, formé ay xale ba war leen a génne. Bi ma leen waree génne, ma waxtaan ci ak moom, mu ne ma d'accord, 18 bi am na lu mu tombeel, mais d'accord. Ma defar affiche envoyé ko. Bi ma ko envoyé affiche bi, mu ne ma excellent, message bi mu ngi nii, parce que Sénégal loo wax ne rek dañ koy weddi. Mu ne excellent, mu ngi nii. Bi invitation yi pare, ma daal di jël invitation bi yónnee ko ko par WhatsApp, ne ko diggante Touba ak Dakar dafa sori, mais invitation bi mi ngi nii, man mën naa la koo téyel. Mu daal di répondre ci suuf nii, daal di wax ne akasa, mu ne akasa moo ngi nii, mu ne mu daal di wax akasa. Kon bu mu ne yëgul manifestation bi, bu mu ne dañoo tombé, wala bu fekkee ne dafa tombé ak événement am, na ma woo téléphone ne ma ñaari bis yi dañoo daje, est-ce que doo recalé nga avancé wala nga arrière wala nga xool nuñ ko gérer. Mais loolu yëpp wax ko ci ak man. Bis bi jàll, ma envoyé ko message, boo ko arrangé mu tontu, bu ko arrangé wu du tontu. Bi ma ko envoyé message bi ko arrangé tontu na ma, ma ne kon kii message yi mi ngi koy gis, dama tontuwul. Ci laa nag annoncé sama départ, am ñu am intervention di ñaan mu yónneewaat beneen vocal boo xamante ne maanaam vocal boobu moo gën a doy waar, parce que vocal boobu waxul pour regretter lii mu def, lu dul naan ay kenn mënu maa ménager, kenn mënu maa xoqatal, man gone Daaru Xudoos laa. Gone Daaru Xudoos nag moom bu ko doonee, ñun ñi juddoo Touba, yaroo Touba ba toll ni ñu toll, kon ñun gone lu mu doon? Parce que am réew boo ko waree jiite, am na ñoo xam ne doo ko waxee, parce que am réew lañ la war a dénk, dénku ñu la pantre, dénku ñu la ab salle, dénku ñu la kër, dénku ñu la village. Am réew ngay laaj, am réew boo ko laajee da ngay wàccee sa bopp di wax ak nit ñi. Nit ki boo ko jurul, jëndoo ko, yaroo ko ba ni mu toll nga gis ko, jomam ak fullam ak faydaam moo tax ñu boole leen yéen ñaar. Parce que sama liggéey bu ma liggéey biir Touba moo tax Bougane jox sama numéro, ma woo ma directement. Bi ma woowee directement, ñu ànd liggéey Gëm Sa Bopp 2018 ba léegi. Boobu tey nag muy muñ, mais sama muñ dafa fii la yem. Ba tey dakkal naa sama activité ci moom, quitté naa Gëm Sa Bopp bis ni ko tey. Dafa ma manqué considération, loolu moom yàgg na, c'est que dañ ko doon taloo rek, parce que nit tey bu ngeen àndee faaw nga di ko sagal, di ko sigil, mais nag lu ëpp tuuru. Te moom day wax ne mbéjum kanam borom a koy fajal boppam. Ñu ne loolu moo tax ñu face ak moom, xamal ko ne ko nag mbéjum kanam mooy wax borom a koy fajal boppam, ñun xam nañ ne gënuñu ko xam. Waaw, parce que ñàkk considération la, parce que boo dee wax nit bu ko jur jënd ko bay wax moom da ngay am nooy wax ak moom. Nit koo xamante ne maanaam tey day boole ay déem ak ay daqaaram. Élection locale yi bari na ñu am ay problème ñoo xam ne maanaam tey fa ñu demee, fa ñu doon candidat, ay jafe-jafe métti lañ fa jànkonteel, te dañoo toog gérer ko, ñenn ñi dem dem nañ. Loolu nag bis ni que tey man mii moo ma dal, moo tax tey man tamit du ma ko gérer, damay quitté Gëm Sa Bopp. Actuellement bu ma quitté Gëm Sa Bopp, maa ngi jëm PDG, muy coalition bi ci suñu ginnaaw, mu nekk madame Thiam. Madame Thiam mi aussi tamit laa bëgg ñu xam sama diggante ak moom. Madame Thiam, su ma amee numéro am, Bougane moo ma jox numéro am 2018, ñu ànd di liggéey, dara ñaawul. Soo ko oowee guddi mu wuyu la, soo ko oowee bëccëg mu wuyu la, soo ko envoyé vocal mu liir ko mu bula, du la sax masqué, da koy liir mu bula ne fa nga xam ne kii liir na vocal bi. Bu la mënta répondre, dina la wax ne damaa jàpp, après dana la répondre. Respect boobu nag la ànd ak moom. Confiance boobu tamit moo tax bi ma jigéey fii moom laay dem tàllal loxo ak mboolem responsable boo xam ne maanaam tey ànd nañu ci Gëm Sa Bopp. Lii nekk fii dañuy def déclaration rek, mais bu jàllee ba pare dinañ defaat benn mobilisation boo xam ne bépp responsable boo xam ne tey Gëm Sa Bopp Cheikh Abdou Mbow moo la fi indi woon, ñun danañu la tàllal loxo nga ñëw ñu ànd dem jàppale ji madame Thiam. Jël nañ suñu responsable bis ko tey, te nag luñ ci góobee danañ ko gar. Waaw, li ñu def nii amul ci leen luñ ci regretté, amul leen luñ ci rëccu. Xool nañ ba xam ne lu normal la, lu ñu war a def la, te it kenn duñu ci yedd, ndax Gëm Sa Bopp bi ñu ci nekkee ba léegi amul benn avancement ci ñun. Parti bi dafa dellu ginnaaw, parce que mënoo yow mën ngaa jël di dem ci benn ci par exemple tey ci mbootaay, booy dem ci mbootaay saret fas nga dugg wala nga dugg ay riim.
Nga wax ak nit ñooñu ba àggal, wëlbati ko war dugg, est-ce que ñooñu dana la xeme maanaam pour gëm li ngay wax? Loolu parti bi dellu gën a mënu ko weesu. Waaw, xam nga moom day faral di wax naan Gëm Sa Bopp amul coordinateur parce que assemblée générale moo koy fal. Moo tax du ma ne man maay coordinateur officiel bi, waaye nag li ci ëpp moom man maa doon doxal fii, maa doon doxal fii. Lu ci nekk man la daan waxtaanal, lu ci nekk tey man la ci daan déggoonteel. Mais manque de considération bi am, soo ko envoyé message bu ko arrangé mu répondre la, bu ko arrangé wut mu bàyyi la ci biir mel ni da nga ko gisul, te ñun xam nañ lépp dañ ko daan bàyyi ci biir. Loolu nag lañ bëgg mu arrêté, moo tax ñu quitté nañ Gëm Sa Bopp bis ni ko tey. Parti bi ñu fas yéene am, parti bees bi ñu fas yéene am nii, liggéey bu raw bi ñu liggéey Gëm Sa Bopp mën nañ fas yéene ànd ak madame Thiam, tàllal ko suñu loxo, fas yéene wuñ ko war ba fu mu ñu yóbbu ñu ànd ak moom foofa. Ñun lijjanti wuñ ko madame Thiam àndal, ñun madame Thiam moo ñu intéressé. Ku mu neex na dem àndali, mais man madame Thiam moom lay jàppale. Xam nga ni da ngay dekk mën naa jàppale, ma lay posé question kan ngay jàppale, man du ma doxuma ci loolu. Man bu ma lay xasee di jàppale, bu ma la jàppalee pare ku la neex jàppaleel, man madame Thiam lay jàppale. Te man maa jël samay engagement, jël samay responsabilité. Bis ni ki tey maa ngi nekk ci parti PDC, muy coalition nan la nouvelle vision des góorgóorlu. Waaw, parti bi nag ay jigéen rek moo ko tax a jóg, pour jàppale jigéen ñi ci financement, jàppale jigéen ñi seeni ci li ñuy yaxantu. Ndax ku ne xam ne jigéen ñi ñooy dem ci marché yi di ñaw ay sëri nocci, ñooy dem di jëpp ay fëgg jaay, ñooñu ku leen jàppale ñu dem.